Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux ma la ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci rimas kono sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbbu leen lépp laa leen tegal ci table ji déglu. Jabar da dul mbaam ci réew askanu sunu gaal. Waay waay, jëkkër doo yàlla doo yoneen ba mën a jàpp doomu aadama di ko def jenn jëf ji lee. L'Observateur yëgle kaay naan man lii kay nan ci wax. Violence conjugale, tribunal d'instance de Mbour Géej moo doon saytu mbir mu nu mel ci diggante couple bi la. Yëgle kaay gi naan man jëkkër ji waa ni mu def jabaram ji moo ñaaw ba jéggi dayo. Waay waay, góor gu mat góor dëgg dëgg sax kay yow nekk gentleman, ndax di nga def nii jigéen? Lii ma jaaxal. Dóoro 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 dóor ba mu yaram wa dagg. Yëgle kaay gi naan man jëkkër jaa ko def ginnaaw jabar ji jëm boppam ba mu bëggee dem fa nga xamante ni moom moo di ca mariage sub jarbaatam. Yëgle kaay gi naan man ngir fanaan fa, jëkkër ja lànk. Waaye loolu ndax jar naa dóore? Ba mu ñibbisee, yëgle kaay gi naan man jabar jaay wax ma nga naan ak seen dërëm la jël rek, ay ca mu dal, ay ca mu dal, ay wacc muy dal di ma dóor mel ni ku jàpp xaj mbaam mbaam. Man nag dóor yeeg saaga yi moom dama ko mënut. Ah, jabar jee ko wax ca tribunal ba. Jëkkër jënd yée ji taxaw, fas wa taxaw. Yëgle kaay gi naan man nu koy filmer ca Mbàkke. Yëgle kaay gi ne waa ji ci jëm boppam ki ko yor, ah, dafa mel ni ko ànd ak sagom. Lii laa diglu ca vidéo ba, waaye na ma gisa fas wa ñaaw na. Wépp pëp jeex ga mu jeex góom ya ca moom. Yëgle kaay gi naan man moom kay ci commentaire yi am na sax ñuy àddu te yëkkati te naan waa ji def vidéo bi le dañ koo war a décorer. Waaye ki nga xamante ni moom fas wi itam ndax duñ ko wutal geneenuk liggéey, bu ko defee mu am ci lu mu jàpp ñu dimbali ko. Waaye dimbali ak ñàkk dimbali fas wi moom war nañ koo dimbali, ndax ni ma gise fas wi lee, fas wi sonn na de. Teg ga sax teguwul ca fa mu war a tege. Góom yi jeex gi mu jeex, waaja ni tangalang di wax lu ko neex. Waaye lii duñu ci wax kay jot na sënkam ñu def ci ay tegtal ak jàmmoo réew mi ñoŋ joxal tëtët ak lii fi xew ak xewaat moo naka la réew mi di doxee. Libération yëgle kaay naan maan lii man jaaxal na ma. Acte contre nature, wàllum pédophilie ak sàkku téef ci aw mineur. Yëgle kaay gi naan man ñaari gone du ñu dund li nu mel. Kenn ki 2 ans la am, ka ca des am 6 ans. Bu nu waxee ak ka nga xamante ni moo am 6 ans, yëgle kaay gi naan man ca Parcelle unité 15 lañu ko jàppee. Sàkku téef ci xale bu am 6 ans. Waa ji doon def li 17 ans la am. Moom moo yëkkati ay kàddoom wax de ne man maa jël xale bi jàpp ci loxoom yóbbu ca toilette ya, maa summi ab kilootam, ma ne maa sëy ak moom ci ginnaaw. Wopp pop kii bon na ba noppi rek taxaw te naan lii nag c'est la première fois ma def ko, maa ngi koy doog a def. Ma ni lii saytaane moomu ci dugal, musuma arrivé, réccu naa ko ba fa réccu yem. Yëgle kaay gi naan man xale bi nag feebar na. Yëgle kaay gi ne ndax ay yoon yoon yi nga xamante ni moom lañ ko jàpp di ko def jëyee jële bu weesoo moom ca Wakaam. Yëgle kaay gi naan man koñ booba tem brigade gendarmerie am na ku nu fa jàpp. Yëgle kaay gi naan man xale bu am 2 at. Man de nit ñi xawma lu leen dal ak lu leen xiir ci gone yi ñu jàpp leen di leen tëddee rek duñ ci wax. Yaay jaay jekki-jekki xool doomam, seetlu ko, xam ni kii am na lu nu ko def. Mu daan ne nag waa ji ci jëmi boppam mooma moo dugg ca néeg ba mooma waaja lànk kandaar te naan règlement de compte la yoon def ci liggéeyam. Yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw bi test yeeg enquête yeeg yu ni mel. Ah ay fii réew mi askanu sunu gaal la. Sàcc fi mu dënd yomb na, waaye tëgg maa jafe. Foo koy tëggee te kenn du wàll si moo mënta ne. Ca Nord Foire ña fa nekkoon di jaay seen bopp am na ñun ca ngoy tee. Yëgle kaay gi naan man ba ngoyaa la ñu ñëwoon di jënd si ñaaw. Jafe-jafe këyit bokk na ci lañ leen jàppe ñi nu jàpp ba tëj leen. Yëgle kaay gi naan man jël nañ ay dogal ci ñoom. Ubbil yéene kaay bi Tribune loo ma ca wax, mu ni ma établissement pénitentiaire, la fouille à nu des détenus à leur admission désormais interdit. Maa la ko wax, kenn dootul summeeti kenn di ko fuye mu def yaramu neen ni dung nga koy seet. Loolu mënatuta ne, tere nanu ko. Li wax ji mooy sénégalais yi ci jëm boppam dañoo war di xam saa su nekk li xew. Ah, fonds politique, transparence quotidienne. Tribune yëgle kaay ni ma Gëm Sa Bopp ñoo yëkkati ay kàddu di yëkkati di ko jagleel Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de tous les sénégalais. Ñoom daal fi mu toll nii tembe, ñoom waa Gëm Sa Bopp, li nu bëgg mooy ñu dindi fi nag fonds politique yi ak fonds spéciaux yi. Audit bu mat sëkk bu fàtte taraj ñu amal ko ci doore ko 2024 ak négéen yi moo xam primature bàyyiwul fenn. Bëgg nu dàq Cheikh Tidiane Dièye waay ndax lan? Ba pare gestion gi mu yoroon ñu def ci audit ndax lan? Mooma jaaxal ci jooju la jamono. Yëgle kaay gi ne Barthélémy Dias ci jëm boppam laa la wax yëkkati ay kàddu te naan nanu dissoudre Assemblée nationale ni mu gën a gaawe. Président Diomaye, yow laa ko waxal. Scandale financier yor yor yëgle kaay naan man ak foncier, Sonko ci jëm boppam lancé na six commission d'enquête. Ma ni Assemblée nationale ubbi nañu ni ku démb seen session extraordinaire sous haute tension nag. Yëgle kaay gi naan man moom kay coow leneen na combay. Ousmane Sonko daal di officialiser création six commissions d'enquête sur la gestion foncière, le patrimoine de l'État ak scandale ci njàng meeg njàngale mi la. Yëgle kaay gi naan man dañoo waxoon ab étudiant ab ordinateur ndax nu mu demee lépp daa wala leer nañ ni aw bëccëg. Thierno Alassane Sall taxaw te mu te naan man de mbir mi duma ko bàyyi noonu. Révélation quotidien yëgle kaay naan man yëkkatee ni te ay kàddu de jagleetikal réew mi askanu sunu gaal defati ay révélation yu mat sëkk kay. Ma ne ko nga ni Thierno lu mu wax? Mu naan ne daa bëgg nag wata yi nga xamante ni moom la ñu jëndal ñi nga xamante ni ñoo di député yi.
Mbir mi leer naññ ci suñuy bët. Ñu xam wata bu ne lu mu jar. Aa Bougane Gueye Dany moom ni audit nan supprimer fonds spéciaux yi, moo xam primature ak présidence. Barthélémy Dias taxaw yëkkati ay kàddoom te naan opposition gu yees peq juddooti na. Yëgle kaay gi naan man aw coalition la. Ci jamono Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ne liggéey rek ma ñor ngir réew askanu sunu gaal ñoŋ. Lii de ku ci nekk askan wi fonk la. Le Soleil yëgle kaay naan man jant ba kay tàkk na. Ma ne ko nga ne mu ne ma hôpital bii di woo ci turu hôpital Seydi El Hadji Malick Sy de Tivaouane. Yëgle kaay gi naan man fa séene naa tàmbali door liggéey ba. Ña fa war a njëkk a fajoo, yëgle kaay gi naan man ñi ngi leen di xaar ni ki le 17 août. 300 lits, ay services médicaux yu mucc ayib. Yëgle kaay gi naan man plateau technique de point, IRM, scanner, hémodialyse, grand brûlé. Ca dëgg-dëgg Tivaouane ñëpp kontaan bég ci li nga xamante ni moom moo di infrastructure bi nga xamante ne à la hauteur de son nom la. Ci jamono ko jóg taxaw te naan ko président dama lay jàppale, ma ne liggéey réew mi damaa ñor, gox goxaan yi fasantikoo ci réew mi askanu sunu gaal naa fa dugg nu liggéey. Ana kan moo yëkkati yooyu la kàddu? Ñu ni ma le directeur général du fonds de financement de la formation professionnelle et technique 3FPT, ka ko jiite di DG Souley Kane, amal na aw prise de contact am. Waaw, aw cérémonie la ko doore. Yëgle kaay gi naan man levée de couleur te kanamu taaxum 3FPT ci teewaay personnel bi ak ay agent wu ASP. Yëgle kaay gi naan man moom kay woo na ñëpp nag ci aw liggéey bu ànd ak rigueur, engagement, ginnaaw bi mu rafetloo liggéey ñi nga xamante ne ñoo ko fa jiitu. Te nag te naan waa nañ xam dëgg-dëgg lan mooy sunu rôle. Gis nga place formation professionnelle ci développement du capital humain lu ama am solo la bu nu góorgóorloo ci jëm boppam. Agenda national de transformation Sénégal 2050 bile lañ ci am taxawaay wu mat sëkk te dees na ko def. Dinañ lijjanti ba liggéey réew mi ñoŋ. Assane Sow doxal xuusal ñëw ñaajal jàll. Ah, sa yoon wi lépp rafet na, ñun yéene nañ la nga falu. Yóbbooti na financement, jàppaleeti na jigéen ñi. Yëgle kaay gi naan maan jigéen ñi Medina Fall extension, ma ni seen jëkkër yi sax ñëpp a kontaan ci Assane Sow boloom rafetal mile nouvelle responsabilité. Te naan ko nag maire Thiès Nord bile nga bëgg ak nga bañ dañ la koy jox de. Yow la ñu bëgg, yow la ñu tànn, yow la ñu bëgg nga jiite nu. Kuy raam di la bokk, boo amee oto yóbbaale la. Ca dëgg dëgg Assane yaa ngi nuy jàppale te dara xewagul. Sa ànd geek Amadou Ba neex na nu ñun. Doxal, jigéen ñaa ko xamle. 2 minutes pour l'essentiel. Yëgle kaay benn Makhtar Diop guy indil ma nataalub Anta Babacar Ngom, mu mel ni day waajal élection yi 2029 présidentielles yi. Ma dikkaat ca assemblée. Yëgle kaay gi naan man député yi Pastef yi am ci ñoon. Waa yëgle kaay gi naan man dafa mel ni danoo buddee 40 député yoo xamante ni dafa mel ni danoo tàmbalee woon ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko mile. Wax nga ñetti fan moom mu taxaw te mu te naan man li may défendre mooy le cadre juridique de l'Assemblée nationale. Lépp yëgle kaay naan man ca Parcelles Assainies ci jëmi boppam laa la wax, ndox ma moo ñëwaat sonolaat askan wa. Fi mu toll nii tembe daa commencé wis wisar rek, mu commencé taa. Ñun bu tawee bay xaba ba bi fu nu jëm. Ci jo jamono ma xamal la ci wàllum wéq jiital gi, sunu booy bi, sunu gone gi am 18 ans képp rek dong, Baara Sapako Njaay ci jëmi boppam ma ngay prolongé aw contrat am yóbbu ko ba 2031. Ngay jàmbaar boroom kër yi tiit jaaxle ndax yokkuteg dund gi ci réew mi. Abi Ndour yëgle kaay gi nee ginnaaw Abis Gordon bi tàkk gi nga xamante ne moom la tàkk ba defub dóom, ñu ni tàkk-tàkk ba nag mi ngi tàmbalee ca fa nga xamante ne moo di ca glacière électrique ba. Nu sukkandikoo ci enquêteurs yi, fii la lakk gi jógee. Doomam ci jëmi boppam moom Abi Ndour di em fay tànk droite ba pooj ba ci jëmi boppam laa la wax dafa lakk. Metti na ca dëgg dëgg, kenn yéene wul la ko. Maa la ko wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yi ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Waaye war nañoo def enquête ci cagnotte yi ñuy organiser ci TikTok, war nañ koo def de. Waaw kay, sëy laatir suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf waay, jërë ngeen jëf waay gars yi, merci beaucoup. Kontaan nañ ci yéen ñëpp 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 ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel revue de presse bi ni ngeen koy teewloo. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la, yéen a tax ñuy góorgóorlu di rey suñu bopp, di def le tout ba di leen indil li ngeen bëgg. Waaw kay, sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm nee na gàmm gi ak lendemain gàmm ba buñ ne suba la gàmm nan ko xaar ca fa nga xamante ni moo di ca Touba ba bëreel. Waaw, waa Touba gaaw leen gaaw ngeen def kii rendez-vous yi. Sama numéro 78 453 48 86, 78 453 48 86 mooy jaay café gi. Ah, également mooy bokk ci groupe WhatsApp soppe Fall Damel. Waaw kay, mi ngoo ko daal. Kontaan naa ci yéen ñëpp, di kontaan ci waa Pirum Ndëri borom tegtal ak jàmm moom maa ngi lay bëggee. Waa tey ma nga ca Jaxaay 2 terminé 70 84 bi, ku ko yittewoo fa nga koy fekk incha allah. Voilà, bëggee naa ñëpp nag, kontaan ci ñëpp, mbéexee xel. Waaw kay, bég kontaan, bég bu bégaajoo. Waaw kay, mooy bég gu continuer rek, bég goo xamante ne amul fu mu yem, kontaan bay mbéexee xel kay jeexal nay wax. Kontaan naa ci yéen ñëpp ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel. Waaw kay, Waaw, doole jën ndox la. Waaye nag gis ngeen, jabar du mbaam de, jabar du mbaam. Joxuñu la jabar pour nga yor aw mbaam moo xam ne dangaa yor saw yet rek di rëkk di doxal. Déedéet, jabar du mbaam. Jabar dañ koy toppatoo, jabar dañ koy yërëm, jabar dañ koy aar, dañ koy yiir, jabar dañ koy déglu. Waaye yow sa xewum jarbaat la, mariage jarbaat kay, sa jabar di ca dem, doo ko ba mu dem. Sëñ Abdou Aziz Seck Cabe, sama waa ji, maa ngi lay nuyu nag, borom Cabe laat fay laat, maa ngi lay bëggee di la kontaane, di kontaan ci sunu yaay booy ak borom ña toggoon ceeb ba ñëpp rek. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ok, sëñ Abdou Aziz Seck Cabe, sama waa ji, maa ngi lay bëggee di la kontaane. Ma ne ko tocco mi ko naa la yaa baax. Ok, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel nag, ku ne ca biir réew, bitim réew, fu waay ne gosaas, ah waaw kay, fu waay ne rek bëggee naa la, jox la sa wàcc waay, kontaane la bu baax, gën ngaa tedd kontaan ma. Waaw kay, kontaan naa ci yéen. Mam samay soppe ngeen, man awma lu dul yéen. Bu ngeen bëggee rek man bëgg naa, bu ngeen kontaane rek man kontaan naa. Waaw, yéen ne leen ci rek. Waaw, góorgóorlu leen, di leen ñi liggéey nan fonk seenub liggéey, ñi njàng nan fonk seenub njàng, boroom kër yi nan fonk seen soxna yi, ah soxna yi fonk boroom kër yi. Waaw, waaye nag dëgg sa boroom kër itam bu la teree war ngaa mën a baax. Bu nee la bul fanaan, bul fanaan, bul fa fanaan, ñibbisi rek. Waaye neen daal daa ñibbisi rek, mu jëlug seen tirim, wàcc muy dal, wàcc muy dal, wàcc muy dal, ah ba yaram wa xolli ko. Loolu tamit nag tamit sa waay yow it foofu di leen contrôler seen bopp, sama gaay yi. Ah, jabar nag du mbaam, déedéet, jabar du mbaam de. Waaw, am na benn fas bu ma doon wax léegi ci revue de presse bi. Gis nga affaire vidéo bi ci réseaux sociaux yi laa ko gisee, mais ni état wu fas bi, fas wu weex la nii, dafa dagg yaram wi, dagga dagga dagg ba yow maara dey. Waaw, ba pare ki ko yor nekkul ànd ak sagoom, daa mel ni daa am lu mu jël rek, ma nga ne tangalang di wax lu ko neex, naan man la diw jóob ak doomi nangam ak diwee sama mag ak yooyu. Yooyu nan ko wattandiku, nan ko wattandiku. Aw fas mala la, te mala da nga ko war a fonk, mala da nga ko war a fonk. Ki lay jox dépense, ki lay fajal say soxla, ah da nga ko war a fonk, da nga ko war a respecté, toppatoo ko. Waaye bàyyi di dóor muy dagg rek, di xolleeku yaram bi, xolleeku, lekkul, ah na mu war a lekk, na mu war a naane, ah mu faible, nekk ci état boo xamante ni yow maara day taali, nit ñi di la romb gauche ak droite te waxuñu ci. Moo tax ki vidéo bi dañ ko war a décorer. Wax naa ko, nee naa vidéo bi ki ko vidéo héros la, parce que lu ñëpp bàyyi bañ caa wax, moom moo am fit ak audace taxaw vidéo ko wax ci. Bien vrai que nag vidéo baak yooyu xëy na waru ko woon vidéo, dina am ñu ko wax ñu naan waru ko woon a vidéo, nangam ak nangam, wër taxaawi sutura, lu ne di nga ko ci dégg. Moom mbir mi lu ne di nga ko ci dégg. Waaye nag moom dafa def xëy na vidéo bi mu koy def, c'était juste pour rek aar kii, sauver fas wi. Waaw kay, sauver fas wee ko tax a def. Kon nan ko xamee noonu te bañ koo jëlee lu négatif. Waaw kay, waa ji tamit buñ ko mënee dimbali, wutal ko beneen liggéey, ndax par rapport ak wér-gi-yaramam xëy na du ko man. Fas week yooyu du ci man di nekk à tout moment. Bitil bi tamit buñ ko mënee tere, gars yi baleen bitil bi, da ngeen da leen di yàqal rek, da leen di yàqal. Te ay yokku fit ak ay yooyu yëpp ay wax la rek, day lay yokku fit bo nangam nangam, kartan gi dara, bitil bi dara, baleen bitil bi, wàcc leen ko, wàcc leen bitil bii, fonk seen njaboot. Imagine toi nga am njaboot mandi ba ne tangalang ne ci mbedd mi, ñu naan doomi diw bàyyi doomi diw ja, wala bàyyi diw moo doon def nangam, wala jëkkëri diw. Moytu leen loolu. Gis nga nit du yow kese, dafa am ñu ne ca wet ñoo xamante ni yow ak ñoom dañoo bokk ci yow. Boo defee njombe doo ci mucc. Ah, buñ lay xas ñoom seen xol du neex. Am ñoo xamante ne buñ sañoon chaque jour ci jàmm ngay ne, ci tawfiix. Ah, loo dellu ginnaaw dellu ginnaaw, am na ñu la bëgg, am na ñu lay tiitaroo. Waaw, loo am am na ñoo xamante ni yow ànduñu ci ak lu mën a xew, yow lijjanti wun la. Àdduna noonu la demee, noonu la bindoo. Kon bu la Yàlla dimbalee nga am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, di nooyi, am ak wér, jëm ko exploité ci lu baax, ci leneen. Waaye bu ko exploité ci loo xamante ni ku la ca fekk ni la cam, wala nga koy exploité ci loo xamante ni day yàq sa vie. Tux, màndi, lu mu lay jariñ? Lan loo ciy gañe? Lan? Xëccum saxaar mu ñëw sa gémmiñ nga sànni, mu jaar say bakkan.
Nga sëqat lan, sa poumon day yàqu. Jëlu biteel jollu loo xamante ni yow boo ko defee après, li ci doy waar mooy dalay tàggaleeg sa sago. Saw làmmiñ li njëkk a dam, say tànk làggi, say bët di du gis, say loxo doo ci man dara. Bu la doon duma tey jii, boo taxaacee doo def dara. Lu may jariñ? Sama xol bi jeex na tàkk waay ci lii. Def te nañ ci defi tegtal nag ak i jàmmoo. Bàjjen xujja waxtaan ci, ñu lijjanti ko. Ok mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel.